Démarche responsable de tout citoyen par rapport ak li nga xam ne mooy protocole sanitaire bu ñu teg fii ci Sénégal.
Mesures yi ñuy teg yëpp, Mansour, ndax safaanoowul ak ñi naan teel na ci ñuy wax ni ñu ngi ci ñaareelu vague?
Ñaareelu vague moom ñu ngi ci moom. Problème bi kay mooy information bi dañ ko kët. Dañuy jékki-jékki wax ni def nañu tant de tests, am nañu tant positif, bilan wu démb bi nangam ñoo dee. Mais jaadu woon na test yooyu aussi, Sénégalais yi bëgg nañu xam ci gan anam lañ koy defee. Dañuy fekk Pape Mactar muy dox ñu testé ko, wala nit ki day feebar dem hôpital ñu testé ko, wala dañ koy fekk ci fi muy liggéey jàpp ko testé ko. Nan la ñuy defee test yi ak fan la ñuy defee test yi? Est-ce que 100 et quelques wala 1000 et quelques yëpp Institut Pasteur mooy def test yi, wala IRESSEF bu professeur Mboup daf ci bokk? Gis nga décompte yooyu ëpp naa xeeb parce que dafay équilibré ci nit yi ni ñuy recevoir, ni ñuy jote information yi. Mais def nañu 1000 et quelques tests. Kan la ñu testé? Fan la ñu leen testé? Nu ñu leen testé? Ban institut moo leen testé? Yooyu dafay jot askan wi xam ko ngir ñu mën a saxal nombre bi nga xam ñu am Covid 19. Étalé nañu la ñu defoon bu njëkk muy fu ñuy dalal ñi nga xam ni feebar nañu. D'accord, mais nit ñi itam bëgg nañu xam ci même ñiy dee ci yenn état la ñu jógee woon ci bi ñu leen testé ba noppi, yenn échelon la ñuy jaar ba egg ci réanimation. Donc dafa bëri ay questions yoo xam ni parce que ñu bëri tey ñoo xam ni xam nga leen ñu nekk ay kilifa, coronavirus rey leen. Fekk na feeñoon na ci seen santé ñoom lu yàgg, loo xam ne ay santé chronique yu ñu doon dundee. Askan dañuy soxla xam information yi ba nga xam ni duñu bâclé ci benn paquet rek ni testé nañu 1500 ñoo ci positif, ci ñoom kenn dee na, ñaar tane nañu. C'est vraiment facile.